Salaamaaleykum, maaleykum salaam Sénégal, bëggee naa leen, siyaar naa leen bu wér, bu bëree bëri. Mais gis nga de, ba tey bu la waroon commencé ba ban heure nii, ñu ngi si 2 heures, mais ba léegi dara mënul commencé. Ndax lan? Ndax seen affaire yu ñàkk fayda yooyu, seen intérêt personnel rek. Ndax lan? Seen stratégie politique yooyu rek, ku ci nekk di xëccoo poste, kii bëgg lii, kii bëgg lii dong moo leen fa tardé ba léegi. Mais du intérêt Sénégal. Fekkonte ni intérêt Sénégal kese la, non, kon instant bi ñu toll nii sëgg ngeen bëri bu yàgg, sëgg ngeen bëri bu yàgg, parce que benn objectif rek ngeen di am, mooy intérêt Sénégal moo leen fa teg. Mais nii nii ku ci nekk commencé ngeen xaat, ku ci nekk di wane sa bopp, bëgg poste, ay stratégie politique, ay am lii, am lii, am laa, am laa, tax boobu ba léegi mënu leen sëgg bëre. Lii du yoon. Àdduna bi xaar ñu leen fii. Démocratie buñ koy wax, lii bokk ci démocratie. Lii nii nii du démocratie. Te boo waxee ñu ne Sénégal waa dëkku démocratie, lii si démocratie la bokk, lii si tardement la bokk, lii si tardement la bokk. Ku ci nekk yaa ngi jéem a fexe nooy ngembee sa bopp rek ci géew politique bi rek pour am benn pouvoir bi moo leen fa tardé ba léegi nii. Mais askan bi taxu leen a jóg, seen bopp moo leen fa nekkal. Bàyyi leen yii yi doxul. 10 heures ba 2 heures mënu leen commencé. Lii dafa ruslu sax ci Sénégal. Cim gaay ba beneen.